Boo ko mënoon a continuer, nga continuer ko. Mu ne ma: ah, man est-ce que affaire journal intéressé wu ma. Mu ne ko: waaw, kii ci rek, parce que ñu bokk ñoo gën a xamante, parce que moom caractère am ni mu demee du bëgg nga gis ne da nga ko imposer dara parce que magam nga wala parce que baayam nga wala parce que yaayam nga, waaye da ngay laamisoo rek. Ma bàyyi noonu, léeg-léeg mu ne ma nangam, léeg-léeg mu ne ma nangam, ba benn bis mu ne ma: waaw, léegi daal war nañ ma ko lu leer, yow doon nodd mooy allahu akbar, kon nag man damay jiite fajar, kon nag wal fajri wala yaalin ashri. Loolu ci préhistoire bi la bokk. Ñu def ko mu nekk mensuel. Ñu ngi ko créé en réalité Gueule Tapée ci kër Soxna Jaara Jaañ mii. Am na détail boo xam ne bu ma ko waxee moom Jaara moomu mën na koo seede, sama rakk Salma mën na ko seede, Cheikh Samb mën na koo seede. Boobu maa ngi Libi, suñu nijaay bu ñuy wax Mouhamad Fall wul daha ñëwoon Libi di ñibbi, ma jox ko 100 000 dollars, ne ko yóbbul ko sëyit, te boobu sax ñi ngi ko téye parce que soxna Jaara Jaañ mii moo ko daan yóbbul añ, ko yóbbul reer, di ci sonn lu mu boo man nekkuma fi, lu mu soxla rek moom moo ci taxaw. Léegi fan yooyu mu génn, mu dem fekk suñu nijaay boobu ci hôtel bu ñuy wax léegi Pacha la tudd defe naa, waaye bu njëkk Touring hôtel la tuddoon, ci Lamine Gueye. Et ah waaw, waaw, mu ngoog anta foofu la ñuy wax ci lébu yi, déedéet, kaay findiw, kaay findiw la tudd. Léegi nag mu jox ko 100 000 dollars bi, ñu téléphoné wante. Léegi nag mu sos léegi journal bi, ñu ngi ko sosee foofu ca kër Jaara Jaañ, muy développé ba deuxième phase. Deuxième phase mooy ñu luy fii ci Médina foofu sama rakk ji doon wax léegi. Déedéet, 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 rakku Latif Guèye bi ah ma Maxtaar, waaw, ñoom seen baay laa xamoon, Abbas Guèye, waaw. Waaw, bi mu ko kii la kër Mbumba, kër Mbumba biir Medina la. Voilà, mu ngoog rue Sans Loi boobu mu doon wax foofa, dafa loué appartement, Jaara Jaañ fa la dëkk. Waaw, ba pare nag salle bi ci lañ doon def affaire rédaction bi, def ci benn feuille kii, waaw, contreplaqué, waaw. Waaye terewul benn journal la, parce que yëpp côté rédaction bi Latif mooy ki nga xam ne mooy ki ko doon jiite. Fekk na Latif man maa xamante woon ak moom le mai 1982 bi fi François Mitterrand di ñëw, may lakk drapeau bi ci Croix du Sud, hôtel Croix du Sud lañ lu leen salon bi. Dama xam ne booba, xam nga, toujours affaire lutte dafa soxla ki ngay xeexal, ngay xam fi nga xam ne boo fa jaaree mu jam la, da nga koy teggi. Ma xam ne bu dee man maa luyee salle bi wala Sidi Lamine ci suñ tur, danañ xam ne ñii am na luñ fi nar, te François Mitterrand mi ngi fi war a ñëw teg gerbe de fleur ci place de l'Indépendance, dañ koy xam. Booba Latif siiwagul, moom moo dem, moom laa jox xaalis Bon, maa ngi daloon hôtel ba ñuy wax Savana. Falaa kii woon enregistré, mais en réalité jëloon naa chambre ci Novotel ci turam moom. Fa la ñu xam ni fa laa nekk, du ma fa fanaan, fiñ ma foogul laay fanaan. Léegi moo yebal ko mu luye Croix du Sud. Keroog 30 000 francs lañ luyee salle bi. Léegi nag mu comme mu collaboré, mu sama rak Sidi mu collaboré nag ak Latif, ñu créé journal bi noonu. Moom mu doon defoon Jamra bii di Walfadjri, mais en réalité benn journal la woon. Même sax boo jëlee kii bi, dernière page bi, toujours dañ ciy def kii, dañ ciy def Jamra. Waaw, kooku benn parcours la. Ñu door a jàll nag di dem, mu nekk lu yàgg. Journal bi door a mën a jógee ci mensuel ne déedéet, nekk bimensuel, jógee ci bimensuel door nekk hebdo, jógee ci hebdo, déedéet, nekk semi hebdo. Waaw, semi hebdo day paraître trois fois dans la semaine. Waaw, léegi nag ñu door a jàll, parce que booba yëpp kii la, comme Jeune Afrique, maanaam booba waa revue la, magazine la, magasin la. Après nag ci la ñu door a jàll ci phase mu war a nekk quotidien. Maa ngi fàttaliku am na fête boo xam ne ñu ngi ko defee woon Soumbédioune. Booba xaw ma, defe naa 10 ans yi la woon. Ñu koy préparé, ma ne ko Sidi, ma ne leen a jaaxal na ma. Mu ne ma ne ko gis naa table bii nekk sama salon, nga taxaw ci, am benn antenne boo téye ci asamaan, ñuy xool nuñ ko yor a firi. Ma ne ko loolu daal télévision boo xam ne satellite koy jaaree pour doxal ko moom lay war a doon. Ñu ne ah, loolu ñun ñu ngi kii bi mi ngi të quotidien bi ñu war a jóg télévision, loolu sori na, rajo sax boobu mënaguñ koo am. Waaw, kon nag bu ko doon topp dañu dem ba suba, mais toujours pour wax ne y a une préhistoire à l'histoire. Mais li nga xam ne gën na marquant te man décision boobu Sidi bi mu ko jëlee, man dama ko contrôle, moom mu foncé, mooy dafa génne titre, def naa wax ne benn avion militaire mauritanien moo bombardé benn village ci Fuuta. Ah waaw, ci waaw, mais loolu rek la de. Mais journal bi dem ba ñu imprimer ko, mu ne non, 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 nañ ko retirer à l'imprimerie parce que duñ jël fausse information di ko def à la une, même si ça coûte cher. Mais ma ne ko non, bàyyi nañ comprendre, defal benn kii démenti, benn mise au point nag. Mu ne ma non, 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 non. Ma dem ko dikk suuf, mu ne non, koy retirer. Moo tax bi ma Cheikh di wax yi muy programme, ma ne ko booba na ca bokk. Mu ne ma may gisee naa ko noonu ba def naa ko ci. Waaw, loolu benn nit musu ko def, du Sénégal, du France, du feneen. Retirer journal parce que ci titre bi rek am na benn kii bu ndaw boo xam ne moom moo tax loolu musul am. Donc loolu li muy wone mooy nit ki lii essence am, lii fond am, li nga xam ne du ci def nii, du ci def na le, dégg nga. Mais Sidi, journal bi daf ko defoon rek muy moyen d'expression boo xam ne daf koy def daara di ko jàngale. Moo tax tey amul benn média boo xam ne buñ xam la ci réew mi, mu nekk en ligne, mu nekk papier écrit, mu nekk rajo, mu nekk télévision, te dul ne fii ci daara ji la jànge. Maanaam média bi jur na yeneeni médium ba nga xam ne tey Su fekkee woon ne fii ñu toog dañu ne mbooleem journaliste yi nga xam ne formé wu nañu ci Walfadjri, kon xëy na Grand Théâtre ngeen ko yóbbu, waaye du xaj fii. Donc am na, parce que nit ki buy créer journal am na lu tax. Man itam ba may créer journal ba, amoon na benn kii bu ma assez, mooy dama nekk di jàng Tunisie, allemand yi ubbi fa, defe naa ne mooy fondation Friedrich Ebert, ñu bind benn, jënd benn école journalisme pour la première fois en Afrique, ñu ubbi ko Tunisie. Ma def concours bi, gagné ko, dem def fa journalisme, am diplôme bi. Gannaaw gi loolu 66 laa ko jàngoon. Waaw, door a ñëw nag léegi pour créer journal bi. Léegi man ma ne Allahu akbar, mu ne Walfadjri aussi. Loolu Cheikh Sam bi mën na ko. Am na sama benn xaritu ambassadeur boo xam ne ci benn réew bu am doole la bokkoon, te ñooñu Sidi daf leen daan attaqué. Ma wax ak moom ba mu ne ma léegi am naa autorisation, weer wu ne danaa ko jox nangam, te du war a sori ay 12 millions. Cheikh mi moom lañ ko daan endossé, mu dem touché ko. Mais bokk na ci yi nga xam ne danaa ko wax pour ñu gën a comprendre ne Sidi Lamine nit la koo xam ne buñ doon wax ne ci weñ yi la bokk, kon urus lay doon, te urus du xoomaak. Urus boo ko defoon ci coffre-fort, gas suul, ñëw 200 at doo fekk coffre-fort, waaye danga fekk urus. Waaw, nekk na inaltérable. Am na fii ay kilifa yoo xam ne duma leen tudd ci tur, mais yónnee nañ ci moom ay ndaw ñu indil ko xaalis. Am na ci koo xam ne xaalis ba mu ko indee daf ko ne lii àddiyam la, àddiyaam la, mu jël denc. Mu ne ko nag wax ko waxin woo xam ne dafa comprendre ne dafa bëgg ligne éditoriale bi di ne profiter ko. Mais kooku Sidi musul tudd turam ci journal bi. Ba ma ko ne waaw diw mi kii naa nga, mu ne ma ah non non, ma on m'achète pas. Mu ne man duñ ma jënd, duñ ma jënd, duñ ma xupp. Bokk na instrument biñ gën a utiliser contre moom mooy impôt. Te moom dafa conscient woon ne nit bu dul fay impôt am na faay buñ ko mën a jaare. Muy sonn lool ci Moustapha Soxna, yal na ko Yàlla yërëm, nga xam ne moom dafa nekkoon comptable bu mag ci ONCAD ak yooyu, moo doon affaire fiscalité bi moom beneen affaire la ci. Xëy na am na lum gisoon lu ñëwagul tey, ndax li nekk tey Sénégal dafa am benn tournant boo xam ne dafa am un changement dans la République, parce que ba fi tubaab yi nekkee ba léegi, ñaar ñii, ñaari duo yi ñoo daan séddoo nguur gi, mooy avocat yi ak enseignant yi. Lamine Gueye moo fi njëkk a politique, avocat la woon. Senghor di enseignant, daan enseigner Louis le Grand. Cheikh Anta enseignant la woon. Mamadou Dia instituteur la woon. Bokk jamono ji ñu passé yépp ba ci Ablaye Wade, duo boobu loon avocat enseignant, avocat enseignant. Léegi xam nga ban benn mafia bu bees mooy yéeg, mooy juróom yi ma leen di wax, mooy impôt, domaine, cadastre, trésor, douane. Juróom ñi alali réew mi yépp ci seen loxo lay jaar buy dugg, ci seen loxo lay jaar buy génn, ndax ma ngi génne trésor. Léegi nag ñoom léegi ñoom ñoo dévolution bi ci ñooñu lañ ko jëmale. Mën nga koo dale ci Sonko ba ci Amadou Ba ba ci Mame Boye Diao, ñoom ñëpp ci ñi ma la wax lañ.
Impôt, domaine, cadastre, trésor, douane. Kooku mafia bu bees la. Moo tax ñoom kii dina jaar nii, kii jaar ne, mais toujours xam nga ma xam lay doon. Da nga gis ne kii kee ko ñaanal li jabar, kii moo dëj yaayam, ainsi de suite. Waaw, donc ce qui est important ci lii yëpp mooy quel était le message de Sidy Lamine Niass. Message bi mooy Alaaji Abdoulaye Niass moo nekkoon un guerrier, les armes à la main, mu taxaw xeex ak tubaab yi. Am na ku mu gaañoon, benn tubaab bu ñuy wax capitaine Leclerc, foofu ci Kaolack, ci fi tolloog lycée bi ñu ko tuddee léegi. Xeex na it Pathé Badiane ba jàppoon na jabaru benn jaamu tubaab boo xam ne infirmière loon, xaw ma nu mu tuddoon, waaye faatu tubaab lañ ko doon wax. Mu jël ko comme taara. Alaaji Abdoulaye Niass moom rek moo fi mos a am jaamu tubaab. Ñun lalu Alaaji Abdoulaye ci la ñu juddoo. Lal boobu mat la bi ñu ngi ko teg ci kaw jaasi yi nga xam ne moom la doon xeexee contre tubaab yi. Exilé wu na exil volontaire Gambie pour que suñu culture ñu bañ ko suulee beneen culture. Loolu nag la Sidi Lamine xam, jóg di ko xeex.